Inculpation yi doy diis na trop si.
Xam nga mbir moomu dama cee bëgg a ñëwaat tuuti, comme dessaisir nañ DIC. Procureur buñ ko yóbbule mi defeeree nit yóbbu ko, procureur day dessaisir DIC. Maanaam danaa leen mbir mi moom génne leen ci seen loxo, da ci man la des. Bu joxee dossier bi juge d'instruction, juge d'instruction day dessaisir procureur. Léegi nag procureur mën na ko, bu gisaatee beneen fait bees, mën na saisiraat juge d'instruction bi ne ko tel dossier ma la joxoon am na lu ci bees. Mais mbir mi daa am loo xam ne dañ koy nëbb nag.
Ah bon?
Waaw, ñi ko xam sax nanguwuñ ko wax. Ñi ko xam di ay journaliste de, bu ñu demee ba ci digg bi dañ naan la li ci am dafa salte, duñ ko wax. Yaakaar naa boo bëggee dimbaleew askan, da ngay jaar ci digg bi. Moo tax dañ naan fiq boo koy jàngale da ngay jaar ci digg bi pour nit ñi xam. Mais mbir mii dafa xaw a nuroog sax fiq nag, parce que li luus ci bopp sénégalais yi moo bari, mooy ban problème la ñii am ak kii bare ko. Ndax bu ñu nee nit ki problème xaalis la am, ñu naan ay retiré na 3000 francs, mais 3000 du xaalis. 3000 xanaa boo ci paasee ginnaaw raay ba egg si technopole mu jeex. Loolu koy jarulul nit ki dem di rey nit. Problème bi yëpp du loolu, vrai vrai problème bi du loolu. Nabou Gueye li ko ci fekk mooy ñàkk a wax dëgg.
Nabou Leye.
Nabou Leye ñàkk a wax dëgg, mais Nabou Leye rayluwul, rayul, daa waxul dëgg nag.
Ak wax yu wute.
Waaw, maa ñàkk a wax dëgg. Xam nga.
Dañ koy enquête mu
Xam nga man nag, xam nga man Yàlla dogal na man sob naa. D'ailleurs am na journaliste ma gis ci suba sax, xëy na ñoo bokk fañ jóge, waaye dégg naa ko moom même ba mu egsee ba ci li may wax ni dane moom du ci wax parce que mbir mi dafa salte. Dama ne mbir mi fiiraange ci am. Nabou Leye dafa bëgg Aziz ci biir enquête bi, parce que kenn moo ci wax dëgg ci ñoom ñi jàpp ñëpp, kenn moo préféré wax dëgg gi lépp moom. Scène bi ni mu demee, ñoom rayloo wuñ leen Aziz, dañ leen ko xuppuloo woon pour am na lu muy def bañ cee tudd mu pour mu bàyyi ko. Li muy def la mu buggul mu pour mu bàyyi ko, ñu ne leen xupp leen ko. C'est-à-dire looloo indi ñu naan Nabou Leye.
Kan moo leen xuppuloo?
Non, xaaral rek ma ñëw. Ñu ne leen xupp leen ko pour mu bàyyi loolu te booy bi dellu këram, ndax nekkit bi mu nekk ak Aziz ci kër ga neexul kooku. Ndax dégg ngeen enquêteurs yi ñu ne fekk nañ fa ay affaire obsès sexuel yu kenn mënul xam.
Weddi nañ ko.
Non.
Nee ña fa ñëw ñoo ko
xaaral, yow bàyyi rek, yow comprendre noonu, bul topp affaire nit ñi.
Ña fa ñëw ñan?
Ña fa ñëw ba bàyyi rek, ña fa ñëw ñan.
D'accord, allez-y, continuez.
Loolee noona nag bokk na ci li taxoon kiñ ne moo leen ko wax ne leen xupp leen ko pour ñu bàyyi loolu. Ñooñu nag bi ñëwee di ko xupp, génneel ko, xam nga rek, xupp ko pour ne ko mu bàyyi loolu, affaire bi dégénéré, affaire yi ëppi loxo ba rey am ci. Léegi nag ka leen xuppuloo, gannaaw ba mu fa delloo di xool ndax ñii dañoo yem ci xupp rek la fekk nag mbir ma c'est trop tard. Moo waral rebondissement téléphone am foofu, parce que comme moom li gars bi doon def neexu ko, bëgg na mu bàyyi ko. Mu wax ne nañ ko xupp pour xëbal ko quoi, yow yaa ngi comprendre, xëbal ko. Les gars yi bi ñu demee di ko xëbal Aziz, bi ñu ko wàccee ci taxi bi, bi ñu ko wàccee Pikine, muy jël taxi, moo kenn ki ñoo bokk taxi pour dem kër Aziz. Bi mu demee fa la fekk gars yi ñu toog, fa la fekk tam Waali. Xam nga ñi naan Waali dafa xëyoon nag, dafa wàccoon, du dëgg de. Ñoom ñëpp fa la ñoom lañ rayandoo, parce que bi muy xeex ak ñoom, Waali da doon xeex contre ñoom, Waali da doon xeex di sotle Aziz ci xeex bi. Moo tax ñu def leen noonu ñoom ñëpp. Nabou nag xam na li xam na, dafa bëggul wax. Man su ma ko jegee woon dama naan ko sista waxal, waxal, bu fi nekk di kii, dafa bëggul wax. Ndax mënuñu fekk sa téléphone ci scène de crime, ñu lay laaj nga naan noo laalewu ma ci, taqi ma ci, mais lii am am na. Mais yow li nga li waxal. Mais mënoo taxaw. Yow bi ma nga demee ba xam ne affaire bi dégénéré na, moom moo wax ne magam kan dem këram, dajji ko teg, moom daawul xaar pour dem këram. Mais yow première réflexion bi ngeen war a Xaaral
Mais ñun ñoo kan moo jox caabi? ñu jiitu Aziz Dabala ci appartement am.
Dégg fa lañ dégg jiitu, ma ne Waly moo fa newoon. Ñu dem toog fa di xaar Aziz, toog ak Waly di waxtaan. Aziz ànd ak kenn ki ci taxi ñëw ci kër gi, ubbi dugg toog ci biir. Xëbal bee ëpp nag. Parce que dañoo xëbal mu riporté, booy bi riporté, xeex am. Xeex nag bu xasee am, saytaane mooy ñëw intervenir ba jam am, ñu tiit.
Doy na waar.
Ba ñu tiitee muur tëj dem. Kii nag moom ñëw na, Nabou ñëw na pour xool situation bi ni mu demee ak yooyu. Mu gis ne affaire bi mujj na dégénéré, loolu fa indi téléphone am. Moo tax ñëwaat bi ci guddi gi, loolu fa indi téléphone am. Mais bu ñu xoolee bondaasu téléphone yi, Ñoom ñee seeni téléphone moo fa nekkandoo. Mais après bu ngeen xoolee heure bi fa, heure bi téléphone Nabou bonde foofu sax bokkut ak heure ray bi, mais sorewut ak heure bi. D'après enquête bi, sorewul ak heure bi. Looloo indi loolu nag. Mais Nabou, li ko dal, li ko rey mooy bi mu xamee ne mbir mi am na ñii, c'est-à-dire que comportement bi Aziz ne woon neexu ko.
Te da ko
bëgg na mu génn ci, te da ko bëgg parce que xaritam la, ñu ngi ànd nekk bi fa booy bi nekk ak la ñuy sëkk. Bu dee sëkk am na, neexu ko. Mbir bi dañuy jaar ci digg bi rek. Mu ne la nañ ko xëbal pour mu bàyyi xëbal ba nag moo ëpp. Léegi nag ba mu demee di xoolaat, parce que wàcce nga Aziz, dem nga toog sa kër ne naa dem xool ba xam est-ce que gars yi li ñu waroon def def nañ ko wala dafa ëpp. Dem na fekk mu ëpp, c'est trop tard. Mu del mu commencé woote nag, téléphone di kar kar.
Appel yooyu tamit bëri.
Voilà, jaaxle na. Lim leen sant, lim leen waxoon pour ñu def ko ak lim def du benn. D'après ki mujjee yebbee ko ci enquête bi, moom moo wax lépp. Moom ñi ci des dañoo ne woon di fenn, kii naan lii ak kii naan laye, mais keneen am na ci koo xam ne moom moo obligé jaar ci digg, parce que mbooloo moo gis, même bu ñu dee ay woyu, dina am koo xam ne.
Mais est-ce que nekkul pour décharger ñeneen ñi aussi?
tuuti Non, du décharger ñeneen ñi, wax dëgg la. Gis nga enquêteurs yi am na nu ñu lay sonalee, du ñëpp ñoo mën a résister.
Résistance boobu. Foog nga
Am na ñoo xam ne sa waay bu affaire bi coolee dañuy obligé rek wax dëgg gi dem seen yoon. Mais affaire bi noonu kese la. Mais Nabou moo tax ma ne leen, man bi affaire bi amee, xam nga sama kër ngeen ma fekk Touba, ma ne leen du ma si wax. Booy bi biñ ko njëkkee affiché, ki njëkk affiché laa am info ni du kooku, dañ koo jaawale. Mooy photo bi ñu jëloon noonu te booy bi génn di weddi. Laa am info ni du kooku. Maa ngi am benn journaliste bu ma toogal. War ngeen ko xam. Ci saa si la jot info bi. Bi mu ko bindee, waa am ko envoyé message ne ko dindil du photo boobu nga dugal du moom. Moom ci saa si la dindi photo. Ñeneen ñi nag ñoo ëppal xabaabal dóor. Mais affaire bi lu la waay mën a wax, lii kese la, maanaam affaire yu bëggul mu génn la, mu bëggul ñu xëbal ko, parce que jéem na côté bu ne pour mu génn ci, génnu ci.
Bëgg ko menacé.
Gars yi ñëw xëbal ko, mu résister, booy waale jàppale ko, ñu xeex, affaire bi dégénéré. Parce que rebondissement téléphone yi amul ay 16 heures yi ñu ciy wax ak ay 20 heures ñëwaat nañ, déedéet, benn heure lañ ñëw. Aziz moom ak beneen keneen ki ñoo ànd bokk taxi ñëw ci kër gi, fekk nañ fa ñeneen ñi ñu toog, comme kër gi yàgg nañ fa fréquenté, amuñu fa woon sens interdit. Bi ñu defee li ñuy def pare, automatiquement caabi kër gaa nga foofu, dañuy tëj kër gi, récupérer portable yi, dem seen yoon. Mais Nabou nag moom li ko sànq ñàkk wax dëgg la. Gis nga mbir bu xasee am, am na ba pare. Looloo tax ñuy wut ay conseillers bu la jege. Tey bu doon man la jege, man ba mbir mi amee wax ma ko, dama naan ko xoolal, demal wax, expliquer ni mu demee, yow li nga ci doon nga wax ko, sinon meurtrier bi la ñuy jël teg ko sa kaw ne la yaay complice, yaa jaay kii, yaa jaay kii. Fekk yow xoolal, looloo tax nëbbatu dafa baaxul. Mais dama lay wax, xale bu jigéen bi moom, selon ki wax dëgg gi moom, lii mu ci te neex naa gëm nag, ndax rebondissement téléphone am wan na ni dem na fa. Après rebondissement bi, appel yi wane na ne moom mu ngi doon woote. Di dañ kumpa di xool ba xam. Bu fekkoon nag ma nga teewoon ci scène de crime ba, du jar muy woote, day xam ne léegi am na ba pare. Kon du woote di looy jar di woote. Mais dañ kumpaa tax mu fanaan ci téléphone bi ak liñ def, lan lañ ko defee. Te moom bokkul woon ak sax lim bëgg. C'est-à-dire que kii lim dugg la bëggoon mu génn ci. La mu dugg nag, enquêteurs yi xam nañ. Nit ñi
Moom wax gars yi pour ñu dem def loolu.
Xëbal ko. D'après enquête ki mujjee yebbee ko. Loolu la joxe te loolu xel mën na ko nangu. Xëbal la déparé. Ba mu dégénéré, parce que booy waali da doon xeex, ñoom ñëpp dañ doon xeex, xeex la. Gisee ki njëkk a jàpp du vrai meurtrier bi. Booy jaawo maîtrise sax scène de crime bi. Crime bi ni mu demee sax, bi ko enquêteur laajee dafa réer. Ay kii moo ma téyel tànk, ay kii moo téyel, te loolu amu ci. Xeex dañ xeex nañ, parce que yow nan lañ lay téyel tànk, miir yi di takk deret? Kon kay yéen a ngi xeex, jam di am, muy mooy toog di kii kërti kërti ji am. Maîtrise scène de crime bi. Mais nag xam nga looy problème bi, du ma bandi nag, waaye dama lay expliquer schéma wuyu yi niñ koy defee. Tey ñun ñett ñi, pour ma bañ cee boole saa sax dama koy yem, ñun ñett ñi bu ñu àndoon def crime, dañuy réunion, ñu ne ku njëkk a daanu assumel, ñun ñi ci des wutal la avocat.
Ak di la yónnee ay
Noonu lay demee, voilà, di la taxawu, taxaw sa njaboot. Mais ñun ñëpp bu ñu daanoondoo, kenn du ñu taxaw. Ngeen ne ok, ngeen doog accélérer la cadence. Ku njëkk a tombé rek moo tax ki njëkk a jàpp da ne maa rey lépp, man la.
Assumé ko.
Jël lépp yanu ko. Moo tax ñu bi ñuy bàyyiwaat, gis nga ñooñu ñu jàppoon Touba, bi ñuy bàyyiwaat ci lañ bàyyiwaale borom ndel bi kii wattu nii. Jàppoon nañ ko Touba. Bi gendarme yi nguufaane ñañ fekk ca dal ba yépp, moom bi ñuy bàyyi ñeneen ñi defu dara lañ ko bàyyiwaale. Tax faa ji engagé na ko, ndax gendarmerie yorutoon enquête bi. Bu doon dig la, ñoom ñëpp lay téye, auditionné leen. Mais gendarmerie comme yorutoon enquête bi te am na ku leen signalé ne jàpp nañ diw, dig xam nga fan la ko yëgee? Article Seneweb bi. La dig yëgee ne am na ku ñu jàpp Touba.
Ba mu wootee, ñu ne ko effectivement am na ko jàpp, mais ñi ci des bàyyi nañ leen ñu dem. Ndek ca lañ bàyyiwaale booy Jóob, ki sant Jóob noonu, xaw ma Njaay, xaw ma Jóob.
Fallou Diop.
Fallou Njaay, ca lañ ko bàyyi.
Fallou Diop.
Fallou Diop.
Bàyyi mu yóbbu dem.
Fa lañ ko bàyyi.
Papa moo ko indi.
Waaw, moom la, ca lañ ko bàyyi mu dem. Réer nag, naa ngi faaw dem watu defaru. Ba mu ñëwaatee ci kër gi nag, papa ji bañ ko ko dugal, mu ne ko coppet yóbbu. Mais Nabu moom
Papa ji moom responsable la.
Waaw, Nabu moom pour kee nijaay jee ko boole ki papa ji.
Kii papa ji, kii nijaay.
Mais
Ay responsable lañ. Léegi nag Nabu moom lim la li la waay mën a wax mooy li ko ci dugal daal mooy ñàkk wax lii dëgg, ndax moom fa mu taxaw la taxaw, rayu ma raylu wut. Mais sa téléphone bi fi mu bonde kay war nga wax lu mu fay def tamit. Nga noppal sa bopp. Nit ñi xam ne yow li nga jublu woon a def du raylu woo, neewoo kenn rayal diw. Mais am na comportement bi ki ngay àndal neexu la, mais bëgg nga mu génn ci.
D'accord.
Ah.
D'accord.
Wax nga pour ñu xupp ko, affaire dégénéré na. Loolu kese mooy problème bi.
Dafay ñëw Si mauvaise fréquentation, parce que man lire naa benn article ñuy détailler un peu moom si ñu muy àndal, ñu muy fréquenter ak yooyu. Parfois tamit même boo nekkee si.